Mbokk yi, gannaaw boo sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp, di balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp, di waaw góoral jullit yépp ci ñaari xaaj yi nga xam ne weesu na ci weeru koor. Yàlla na ko suñu boroom nangu. Mu des nag beneen xaaj boo xam ne jàmbaar yi ca lañ daan rawante, bu dee ku ñuy gëroo ca lañ daan gëroo, muy fukki fan yu mujj yi, muy fukki fan yoo xam ne suñu boroom denc na ci, dencal na ci jullit yi yi ko soxla te di ko jaar fa mu ko jaarlu, dencal na leen ci loo xam ne mënuñu koo am bu weesoo fukki fan yi, rawatina ca genn guddi. Yàlla wax na ci Alxuraanul Karim ne ci la wàcce Alxuraan bam bokk ak nit ñi asamaani àdduna. Moom laa doon jàng léegi, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, muy guddi goo xam ne nee na ci Alxuraan fiiha yufraqu kullu amrin xakim, ci la Yàlla di dogal wéyal lii war a xew fii ba déwén. Yàlla na nu Yàlla boole ca ña koy fekke te mu dimbali ma tënku ci ay ndigalam. Kon muy fukki fan yi nga xam ne ci lañu yaakaar ne ci la Laylatul Qadr nekk, loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Guddik Laylatul Qadr nag am na feneen fu taala di wax ne def ca lu baax moo gën def ko ci junni weer yoo xam ne guddi gi nekku ca. Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Nga ne junniy weer nag lu guddi Laylatul Qadr gën guddi yu dul moom mooy nekk ca lu Yàlla gërëm ba bët set wicc. La ne ku ko ca nekk ba bët set am loo xam ne mënoo ko woon a am ci junniy weer yu Laylatul Qadr nekkul. Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal te dajale ñoo ak moom. Mu mel na nag fi muy ñëwee ñu di ko fa dàkk, muy fukki fan yu mujj yi, day fekk laxasaay yu bari tàmbalee yolom. Am na guñ woon a laxasaayu ndax dañ daan dàq koor muy dem, waaye ñi nga xam ne seen laxasaay daa xawoon a yolom tuuti, nañ góorgóorlu takkaat ko ba mu dëgër, ndax 20 fan yi jàll luñ ca mënoon a def ci ak góorgóorlu, Yàlla na ko Yàlla na. Nag nit ki di jaamu suñu boroom munta defal Yàlla lu Yàlla munta am. Kon lam ca defa ku si néew tam nuru ne gisu ca ludul lu baax, na ko wan gannaaw te futtiku ma wut lu ko ëpp ci fukki fan yu mujj yi, ndax 20 fan yu jëkk yi ci waxe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Laylatul Qadr nekku ca. Kon ñi nga xam ne dañ daan fokk fokk di topp grand place yi, topp fu waxtaan xumbe, nañ xam ne 20 fan wéy na ba noppi te du dellu si waat ren. Nañ fexe ba lu leen rawoon ci 20 fan yooyu ñu dabu ko ci fukki fan yi nga xam ne ci la ñuy dàkk Laylatul Qadr. Waaye ñi nga xam ne it foog guddi nag, soo ko déggee bañ a nelaw guddi mooy koo xam ne bu bëccëgee day nelaw. Ñaare ñiy foog guddi gi ñu ëpp dañuy nelaw bëccëg. Bu ko defee dàq koor gi, wax nañ dëgg, dàq koor mu dem yëfi jàmbur ñaare Ku jël ab yar, ku jëlub yar jëm ci ba koo dàq, bu boroom génnee mën naa mere ko ko defu dara. Yàlla noonu Yàlla musal ci ñoom ci loolu. Li tax nag ñu ne 10 fan yu mujj yi mat naa sonne mooy taxawaay ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak farlu gam ca dig gam ca wax. Nee na ku farlu ci 10 fan yu mujj yi, Yàlla mën na ko dajaleeg Laylatul Qadr léegi moom, ndax du ko génn. Su ko dajaleeg moom nag, Yàlla dana ca jaaree man koo jéggal bàkkaaram yu jëkk yam jëkkoon a def yépp. Yàlla noonu ci Yàlla boole. Waaye nag taxawe Laylatul Qadr, fonk ko te Yàlla rekk tax. Lu tax nag ñëwuñu bis sàngam la? Dafa am lu xóot lu ca làqatu. Loolu ñaari ahadis yi firndeel na ko. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ci luñ soloo ci moom, benn bis daa génn ne: "Kaay leen ma wax leen kañ la Laylatul Qadr." Waaye ba ko Yàlla naree nammee lëme nii mu lëmoo, daa am ca biir gaa ñoo xam ne dañ doon werante di buuxante ba far coow juddu seen diggante, jàppal ak bàyyil ja tax yonent bi ne dañ ma ne woon génnal wax ko nit ñi, waaye kama ko waxoon far na ko bàyyi ndax jàppante diw ak diw. Loolu ci na melu suñu borom la. Waaye nee na bu mu tax seen yaakaar tas ci ne wax ga ma leen ko naroon a wax tam fomm daa amatut. Waaye yéen seet leen ko ci attasia wal xaamisa wa saabia, attasia wa saabia wal xaamisa la tegaloo, mooy guddig 29, guddig 27 ak guddig 25. Loolu nag la gën a yaatal yëf ya mooy xadis bi ci topp. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, dama ne gàmm, ndax Yàlla rek mooy koo xam ne laa taaxuduhu sinatun wala naw, ne gàmm di dallu gént ñu wan ko Laylatul Qadr ay màndargaam ci guddi weeru koor bi. Mu dem ba di ko fas, di ko takk, jàpp ko, am ku ko yee ci njaboot gi, wax lu bari. Nee na ca laa fàttee la ma tàmbali woon a gént. Waaye teewul nag wut leen ko ci 10 fan yu mujj yi. Kon ku dundal fukki seeni guddi yépp ak seeni bëccëg, da nga ca taseeg Laylatul Qadr. Loolu daal mooy xikma bi, mooy mën na am lu amagut mu ne su ko àtte. Waaye su ne woon bis sàngam la, dana am sax koo xam ne góorgóorlu wutoon, yambar la woon, ku yàccaaral la woon, daal di cay def lam man, mu dem mu bàyyi. Jàmbaar yi toog di ko xaar. Waaye lëm gi mu ko lëm, fekk mel ne laxasaay yi tàmbali naa yolom, mu ne ci 10 fan yu mujj yi la daa soññewaat, ñu takk laxasaay yi, fexe ba génn benn bëccëg bañ ñoo raw, ndax guddi goo gis bëccëg lay waajal, wala bëccëg ba di waajal guddi. Kon 10 fan yu mujj ci weeru koor mi ngi noonu. Am riwaayaat yu wér yu wax ne 10 fan yu mujj yi ci weeru koor bu masaan ñëw, at yi fi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak us néew, daana toog bañ ne baasin Yàlla, baasin Yàlla ci mag waxi mag ña mooy tëdd jot na. Jàppanteeki nelaw, muy yee waa kër gépp na leen jóg leen, kenn ku nekk mu jox la dog. Ñi ko seenug wér may ñu mën a taxaw ñu julli, taxaw di jullee ko sëlmal. Ñi ko seenug wér mayut it, mu leen waxloo ne leen: innaka afuwun Tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mooy Yàlla, yow ku tabe nga te am doole, waaye sa doole ji doo ci nogg, doo ci tooñ, doo ci fayu, waaye jéggale moom nga koy doyee. Kon maa ngi nii di ci sa kanam di tooñkat, waaye rek rik Yàlla jéggal. Am nañu loolu leen wax, ñu daa ko fanaane ba nelaw dikk ñu nelaw, wala Yàlla xoj ba bët set ba 10 fan yi àgg. Kon boog ku dem te am waa kër war na koy fàttali ak fàttaliwaat, waxantumaa nag moom ci jëmmi boppam, moom mi nga xam ne mooy boroom kër ga moom. Wax nañu ne it ci ay riwaayaat yu wér na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tab yépp moo ci gënoon tabe, waaye rawatina bu weeru koor ñëwee, rawatina 10 fan yu mujj yi. 10 fan yu mujj yi daal dafa mel ne daf ci daan jëkkante ak nit ñi lépp lu baax lu ñu war a def. Te moo ne moom amoon na garantie, Yàlla nee na ko woon jéggal naa la lu jëkk la nga jot a def ak li nga jotagut a def lépp. Waaye teewutoon bis yi su ak sa masaan agsi day mel ni kuy jëkkanteeg nit ñi ci lépp lu baax, di saraxe te Yàlla tax, di infaq te Yàlla tax, lu ñuy lekk ak lu ñuy naan, fanaanee taxaw ba sax def li ñuy wax li'tikaaf. Li'tikaaf gannaaw léegi kër yi dañ koy décorer jum ay jàkka, gën naa yomb. Koñ ba mu dëkk na dem ci boroom xam-xam ba fa nekk ne ko li'tikaaf mooy lan. Ci 10 fan yu mujj yi taamu nañ ko ca lool. Waaye ki nga xam ne moom la Yàlla garanti ne ko toppatuma la dara te dusuma la topp dara, kër kër yi di jëkkanteeg nit ñi mel ni ku leen gën a bëgg lu baax. Waaye ñun ñi nga xam ne duñ ñenn nag, am na nuy war a def, mënuñoo mel ni moom, mënuñu ko dab, waaye kenn ku nekk ak lam tollool te fas bu benee nee mu weesu ko. Waaye di fàttali it ñi nga xam ne it taamu woon nañ di génn azaka ci weeru koor it aw weeram la. Jaamu Yàlla gu nekk waxtu jaamu Yàlla waxtoom la. Am na ñooñ weeru koor la leen génn azaka jox ko seeni boroom. Ñaareel ba la ca des mu leew leen it ñu dellu ca ñaag ñaag yu duun ña nga xam ne soxla woon nañ ko leen ñaag. Kon royukaay baa nga noonu muy sallallahu alayhi wa sallam, ku daa ñaagaate la ci weeru koor. Lam doon am lu néew la, ëppale wutoon alal ñëpp, waaye lam doon am mu néew ak a bari daf ko daan bokk ak ña ko soxla woon te Yàlla rekk tax. Daana dem sax ba du dese dara. Ku toll ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dem ba du taal këram dara, te jomb naa jóg di ko wuti. Jàppandalal mën nañoo def lu ëpp fuuf lam doon def, donte pas-pas yi mën naa solee, waaye 10 fan yu mat a taxaw la, yu mat a góorgóorlu la. Te bu dee ak jot la, nit war koo la léeg-léeg mu ne laaj du man dara, lu mu def dañ ko koy defal. Kon nañ gaaw bala ñu àgg foofa. Bu dee alal la it, bu waxtu def lu baax jotee, waxtu wu nekk la, waaye waxtu Yàlla yemalewut, waxtu yi rawante, bis yi rawante, weer yi rawante. Weeru def lu baax a ngi nii, nañ gaaw bañ a fexe ba suñuy alal ay évacuation di ko yóbbu. Évacuer mooy xool nañ xool xamuñ lu ko dal, nañ ko yóbbu meneen réew. Xool nañ xool xamuñ lu ko dal, nañ ko yóbbu fii, nañ ko yóbbu faa. Nga xam ne nam ko dajale woon noonu lay demaate ci jëmmam ji te du jariñ dara, mu dem ci yeneen loxo yoo xam ne buñ ca jotee ñoom dañ koy caaxaane ji dong. Yàlla nañu Yàlla musal jooju alal. Nañ gaawantu jëkkante. Yonent sallam Yàlla waxoon na ko ci Alquran, Jëkkante bi mat a jëkkante benn rekk la, mooy fexe ba am njëgalu suñu boroom goo xam ne ku ko am dem aljanna, aljanna joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Te aljanna joojee ña ko fa Yàlla tegal bëgg ñu dem ci bu ëllëgee mooy ñi nga xam ne ñoo nangu woon ba ñuy man ne Yàlla Yàlla, teg seen tànk ci ay ndigalam te du leen seen mukk ci ay tereem, jaaree ko ci njàngaleem yonent bi. Nee na ñooñu su ëllëgee ñëpp daañu leen ñee, waaye lañ leen di ñee dëgg la Yàlla leen ko defal, waaye nag seen loxo nga ca. Saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamaau wal ard uiddat lilladina amanu billahi wa rasulihi dalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dul fadli azim. Am na aaya bopp Sëñ Abdul Ahad Mbakke nee na néew na bu sëñ Tuubaa boroom Tuubaa toogee ak aw nit ba jóge fa te jàng ko ci seen kanam ñu dégg ko yóbbaale ko, mooy saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawat wal ard. Bi ma jëkk a wax mooy wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ard. Bii mooy wa jannatin arduha alsamawat wal uiddat lil muttaqin alladina yunfiquuna fi sarraai waddarraa walkaadimina algaytha walcaafina an innaas. Bi ma jëkk a wax mooy saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ard, suratul Xadiid. Bi ma mujj a wax saari'u ila rabbikum wa jannatin arduha alsamawat wal ard, suratu Ali Imran. Mooy ñoom ñëpp rawante leen. Ba ma jëkk a wax mooy jëkkante leen, jëkkante ñiy jëkkante kenn du ca dox ndànk, waaye leen a gaawante, ku ne nag jéem a gën a gaaw moroomam. Ñaar yépp ña koy def kenn ku ciy dox ndànk amu ca, waaye la ñuy dox jëm jar na ko. Ba Seydina Omar jàngalee aaya bii ma mujj a jàng nag, saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Gaaya dañ ko ne waaw, lu gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk? Am na laaj yoo xam ne ñàkk xam la, am laaj yoo xam ne ñaawalaat la, waaye kuy wax te Yàlla tax du waxe ba kanam. Boo xewut ba kanam rek saa su nekk tontu suñu borom day taxaw. Seydina Omar ne leen waaw, fu bëccëg di nekk, bu bëccëgee fu guddi du ne? Ñu ne xiim. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ba 10 fan yi ci des ñu mën koo àggale ci suñu sago, te Yàlla xiir ñu bañ mën koo teg ci, te Yàlla dajale ñu ak guddi gi muy wax naan xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, min kulli amr. Dogal ya muy dogal ci ñun it lépp Yàlla na taseeg la nu gënal. Xam ne daf koy indi mu na dal ci suñ kawit, bu fekkee danañ ca am xel yaar, Yàlla na Yàlla dimbale ba ñu am xolub man koo mooy. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te may nu nu àggale koor gi ci jàmm, musal dellu dolli noo musal ci seytaane. Te ñi nga xam ne it seytaane mënoon na leen tuuti, te seytaane mooy bakkan rek, nañ gaaw wàññiku tuutee ci des. Te gan moom ku ne mën na koo tere lu nekk ba mu des xool lam gis fam doon gane li ji lam fa gis. Buy dem nag Yàlla nañu yóbbal la nett luy rafet yoo xam ne bu fekkee fañ yaakaar ne fa la jëm la, Yàlla rek ko xam, waaye buñ ko fay nettali ñanu fa xam ñun ñépp siggi. Yaxfirullah.